Mi ngi noonu ak yéen ci seen émission bi nga xam ne àddina bi ñoo ko bëgg, sénégalais yi partout dans le monde ñun la ñuy xaar pour di wettaliku fii ci TFM. Moo tax nag tey nii rek la ñuy àndeek yéen. Dañu leen di nuyu ak bleu bic bu baax bii ñu def. Merci beaucoup Adja Ombaliko. Waaye bala ñuy ñëw pour décortiquer ko, dañuy dem nag nuyu àddina bi yëpp, rawatina nag dëkk yi nga xam ne ñoo wër Sénégal yëpp. Ah, dañuy dugg Touba nag, ziar ki nga xamante ne nii moom mooy suñu xalif général kulli murit, sëñ Muntaxa Bachir, di ko ziar nag, waaye di ko ñaanal suñ borom woyofal yen bi toll ba mu woyof ba mel ni mbaxana ci barki Sëriñ Touba maamam ja. Di ko ñaanal Yàlla ñor di fan yi, ah, di ko ñaanal yi tamit suñ borom yokk li nga xamante ne nii mooy lépp loo xamante ne ngëneel la ci yoon bi ci barki Sëriñ Touba mi nga xam ne mooy maamam ñu yaakaar ko. Ay ca mi ngi noonu di dugg nag ci kër kilifa diine yépp, bàyyiwuñu kenn. Di dugg nag di ziar xalif généraux yi ci àddina bi yépp, di leen ñaanal gudd fan, Yàlla ñoo di seeni fan ndax am na fi njariñ. Xalif général yi ci àddina bi yépp tamit ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal suñ borom bàyyi leen fii te oyofal yéen wi toll ba mu oyof toll ci seeni kaw ci barki Cheikhul Khadim mi nga xam ne moom la ñu yaakaar. Ay ca mi ngi noonu, jërëjëf Serigne Saliou. Nii la ñuy déparé ki yéen, di nuyu képp koo xamante ne yaa ngi ñuy seetaan. Soxlawul lim ay dëkk wala ñuy lim ay tur, bu ñu nuyoo rek ku ci nekk dina ci gis li nga xam ne mooy boppam. Kon nag émission seetu bi tàmbali na tey ci samedi bi le 13, di leen fas yéenee bégal nag ak li nga xam ne mooy télétravail, maanaam travail à distance, ndax moytu li nga xam ne mooy mbas mi nga xam ne moo fi dugg ba tax na dajaloo bi bëggatuñu ko. Moo tax di ngeen am ay invité par Skype, waaye tamit di ngeen am képp koo xam ne bëgg nga ñu joindre ci émission bi, numéro téléphone yi mi ngi noonu di affiché léegi pour nga mën a jot li nga xam ne mooy sa wërsëg ci émission seetu bi ak seen xarit bi lee di Amina Poté. Waaye non seulement nag ñu waxtaan bégal ñi ñuy seetaan te amuñ chance dugg ci émission bi, bégal ñi nga xamante ne ñoom itamit dañoo ànd ak stress su mbas mi, waaye stress su banque, waaye stress su wopp wala stress yaa xam lan moo la mën a stressé. Fii rek nga mën a taxaw seetaan ñu. Buñ ko dindiwul ba mu jeexit, dinañ ko wàññi à 50% nga dese 50, wala sax ñu wàññi ko ba 90% nga dese benn kese wala ñaar. Kon mi ngi noonu, àndaleen ak ñun ci numéro téléphone yooyu nga xam ne moom la ñu affiché. Numéro yi nag 88 la 628 à 22 22, 88 628 à 72 86, waaye 88 628 à 04 05, 88 628 à 65 65. Di ngeen ma mën a jot man seen xarit bii nga xamante ne nii kenn mësu fee dugg ba ma neenal la. Lu ma am bokk naa ko ak yéen, sumi naa yére sax maye ko fi, dindi naa perruque maye ko fi. Kon xam ngeen ne man lu ma am yéene ko moom. Kon préparé leen ñu àndandoo ci émission seetu bi. Waaye bu leen fàtte nag ni émission seetu bi am na lu bees tàq. À partir de lundi dinaa fay ay facture courant, dinaa fay ak ay facture ndox, dinaa fay ay loyer, ay facture, ay location kër, dinaa fay nag, dinaa joxe dépense, dinaa maye li nga xamante ne mooy li ngeen soxla. Loo mënti di soxla, soxla bi nu mënti di toll, TFM moo ci jàpp. Bu leen fàtte nag ne lii du jeu concours, du gagnant, du dara. Juste nag pour TFM àndandoog yéen di leen wéttali pour confinement bi, waaye non seulement di leen jàppale ci li nga xam ne mooy feebar bi dugg ci réew mi ñu koy woowee coronavirus, olof naan ko mbas mi. Moo tax TFM àndandoog yéen. Nu seen loyer toll, bu ngeen duggee am ngeen chance ñu fayal leen ko. Nu seen facture courant wala ndox toll, am ngeen chance bu ngeen duggee ñu fayal leen ko. Ah, waaye nag à condition su ma la waxee dama lay fayal sa kër, nga indil ma contrat location bi, ñu xool somme bi nga xam ni moom nga ñu wax ni moom ngay fay ci sa kër pour ñu mën la ko jox nu mu toll. Boo ma indilee contrat location bi ak yow mi nga xam ne yaa woote, nga boole ko ak sa carte d'identité mu méngoo, incha Allah lu ñu waxanteeg yow dinañ ko teg ci sa loxo. Loolu yépp TFM nag ngeen di remercier, moom mi nga xam ne di leen wéttali ci confinement bi doyul, waaye tamit di leen jàppale ci seeni poche pour mbir mi gën a yomb ci yéen. Waaye condition nag ngeen respecté li nga xam ne mooy consigne yi, ngeen toog ci seen kër pour Yàlla mën leen a muccal, muccal seeni njaboot ak seeni famille. Kon nag du ma def lu dul départ ak yéen nag ak benn clip bu neex a neex a neex. Bu leen fàtte ni am ngeen fi ay ndaanaan yoo xam ne invitation distance la ak Skype. Ay ca ñu àndandoo ak Vieux Diouf moo nekk ci réalisation bi, Mansour ak ki nga xam ne mooy Khadim Cissé, sama doomu baayu doom. Ay ca kon à tout de suite ñu ñëw ci clip boobu mu may proposé pour yéen tout à l'heure. Abdou Guité Seck boobu nag ku ne xam na ni dafa neex, rawatina nag muy clip boo xam ne merci beaucoup Adja Ombaliko. Kii nee na ma sa non du kii de du ensemble, salopette la, ah, combinaison la, tubéy la bu ànd ak lépp ñoo ànd, combinaison la.
Merci beaucoup Adja. Damay dem nag nuyu ki nga xam ne mooy Fatou, mi ngi ñuy seetaan moom itamit, di ci nuyu ki nga xam ne mooy Kumba borom Seno. Kumba, ñi ngi lay nuyu bu baax, Kumba Saw, ah, di nuyu rakku Walin Fall boobu nga xam ne ma nga ca Italie, borom programme bu mag boobule. Di nuyu ki nga xam ne mooy Ndeye Maré, moom it mi ngi ñuy seetaan foofu ca France ci salon Dakar Afro. Ndeye Maré, maa ngi lay nuyu yow ak Rabia, di la may Abdou Guité Seck bi yow ak ki nga nobanteel. Ay ca, merci beaucoup Amélia. Bu leen fàtte ne chaque jour mooy jaar ci kanam gi pour ngeen mën maa seetaan. Tey nag gën naa yanj, macha Allah. Ah, kon musu yow itamit ñi ngi lay nuyu ci Abdou Guité Seck bile, moom mi nga xam ne moo nekk ca salon ba coiffé sama bopp bi ba mu rafet. Adja Cynthia, ñi ngi lay nuyu, bëgg fàllu, yow itamit ñi ngi lay ziar, yow ki nga nobanteel, di la jox Abdou Guité Seck bi. Vieux Diouf, bu fekkee noppi nga rek, dama koy teg ci loxo ñi bëggante. Nee naa la ku amul koo bëgg bu ko déglu, parce que lii pour ñi nobante la ak ñi nga xam ne am nañ ku ñu bëgg ci seen xol. Bëgg nag du góor ak jigéen rek de, jigéen ak jigéen dañuy bëggante, góor ak góor di bëggante, ndax xol moom ku ko am ku la neex def ci. Ay ca, mi ngi noonu. Kon Abdou Guité Seck bi teg nañ ko ci seeni loxo, seetaan leen ko, ñu dellusiwaat ci plateau bi. À tout de suite. Ay ca Vieux, bu noppee rek pare, gars yi pare nañ. Ah, ma tourné. Waaw, mi ngi nii. Merci beaucoup Adja. Nii la ma defal. Ah, nii daal bopp bi. Merci Amélia. Ay ca, ñu dem nag, Vieux Diouf comme pareegul, ñu dem nag wax leen ne leen à partir de lundi, ñi ko raté woon sànq, am ngeen fi ay ndimbal loo xamante ne à cause de mbas mi moo tax ñu programmer ko pour yéen. Affaire bi nag du jeu concours, du loo xam ne dañ koo teg pour nit war a gagner. Képp koo xam ne am nga chance dugg ci sama émission ñu waxtaan, boo ma waxee sa ay problème, mën naa la ko fajal ci saa si. Mais nag problème bi ngay teg ci sama loxo na am ay facture am wala lu mel ni location, indil ma contrat de location bi, wala bu fekkee dépense la, amul problème, mën nañ la ko jox en direct. Waaye bu fekkee ndox la tamit, danga may indil facture ndox bi. Kon bu boobaa rek dama lay daay di teral te dara du yëngu. Xam ngeen ma, man yéen a ma gën a naw. Ay ca Vieux Diouf, bu fekkee noppi na rek, ñu daal di dem nag ba France, di ko jox ki nga xam ne mooy Papa Doudou. Waaye damay dem ba Kaolack nag, sama jaaykatu cuuraay bu neex boobu ñu koy wax Baye Dia, depuis marché Kaolack, maa ngi ko koy jox, di ko nuyu bu baax a baax. Ah, di ko jox nag ki nga xamante ne nii nag mooy sama xarit bu bees bii, Adja Thiam Lyon. Ay ca Adja, jox nañ la ko yow tamit. Adja Thiam Birane lañ koy wax, yaay Lamine. Kon Adja Thiam, jox nañ la ko depuis Lyon, yow ak Mame Diarra Thiam moomu nga toogal di sa doom nday. Ay ca, boo paree pare naa, dañuy ñëw léegi ci anniversaire yi. Laa bëgg, ndax gis nga lam ko tegal, xale bu jigéen buñ ko ci tegal, boo ko jëlul ñu xam ne sëy newut ci yow, ndax nee na ko am naa dépense, mën naa xalam, mën naa riiti, ba tax na kon loolu mu la tegal, man boo ma ko tegalee, waxuma la sëy, waaye damay mel ni galaas rek mbay, damay mel ni suukar, ndax galaas sax après day nekk ndox, waaye suukar dootoo ko gisati. Ba tax na kon Abdou Guité Seck bi neex na lool, waaye dañuy jël téléphone bi, defe naa moo ko dàq lool, parce que ñi ci ligne bi toog di xaar poté dafa bari. Allo, soxna si wala sëñ bi?
Allo.
Oui, ma chérie.
Oui.
Ça va, noo def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm.
Yow noo tuddoon?
Man Fatmata.
Ba nii ngay waxee ak man te du Fatmata nga tudd nii?
Waa.
Am nga surnom Fatmata?
Waa, am naa.
Ay ca, ñi may envoyé message, mën ngeen ko yónnee ci sama WhatsApp, moom laay gën a utiliser que message normal. Ay ca Fatoumata.
Waa.
Yaa ngi ci émission seetu bi, jàkkaarloog sa xarit bi nga xam ne yaa ko sopp ba woo ko, muy Amina Poté.
Dëgg la.
Fan nga ñuy woowee nii?
Maa leen di woowee Sacré-Cœur.
Yaa ngi ñuy woowee Sacré-Cœur.
Waa.
Ay ca Fatmata, nan nga dundee confinement bi yow?
Ah, entre famille rek, nekk ak sama sœur rek.
Ah.
Ñun ñu ngi fii rek, génnuñ, demuñ fenn, ñu ngi.
Fatmata, dégguma dara, yokkal sa baat.
Ma ne ñu ngi toog rek.
Yéen a ngi toog benn place.
Waa.
Ah, yéen a ngi respecté bu ngeen di génn masque yeeg yooyu?
Waa, ñu ngi yore masque ak suñuy génn def masque, yore suñuy gel. Waa.
Est-ce que xam nga ne feebar bi mi ngi ci réew mi, demul, dàyyiwul, puusul mètre?
Waa, dëggantaan xam.
Xam nga loolu?
Waa.
Ay ca Fatmata, Abdou Guité Seck bii ma dugal léegi, est-ce que am nga koo ci bëgg a nuyu? Est-ce que yow xam nga ci sa àddina ay nit yu nobante torop ba amuñ sago ba nga faa leen? Xam nga loolu?
Ah, waaw.
Ñan la? Exemple, wax ma ñaari nit yoo xam ne yow ñooñu dañu nobante ba boo sañoon couple boobu ngay am.
Ah, ma koy wax sama mag bi rek ak jëkkëram, couple Dieng, Youssoufa Dieng ak Kumba Dieng.
Sa mag?
Kumba Ka Dieng ak jëkkëram Youssoufa Dieng.
Ah.
Ah, ñoom moom dañoo nobante, macha Allah.
Ah.
Waaw.
Lan nga gis ci boobule couple, boobule relation, lan nga ci gis? Parce que ku ci nekk boo bëggee nit am na lu tax nga bëgg ko.
Couple boobu lan nga ci gis loo xam ne danga naan bu ma sañoon, bu ma amee jëkkër, lii laay dund ak sama borom kër?
Complicité bi.
Ah?
Am nañ complicité, macha Allah.
Macha Allah, am nañ complicité.
Waa, déggoo nañ daal, macha Allah. Waaw.
Mais est-ce que xam nga fiir da koy yàq? Xam nga couple ñaar da koy yàq. Ku góor ki bu amee manque de confiance, sëy ba du dem. Ku jigéen ki nag bu fiiree ba foog ni moom moom jëkkëram, sëy ba du dem.
Waaw, loolu dëgg la.
Mbaa ñoom ñaar meluñu noonu?
Non, non, meluñ noonu de. Waaw.
Yow da nga fiir wala fiiruloo?
Man?
Ah.
Ah, loolu leeraguma nag parce que dundaguma mbëggeel googu.
Ah, yow amoo koo bëgg?
Nii nii.
Ah.
Ah, am naa ku ma nekk.
Ah waa, am nga koo nekkal nii sa copain, mais bëgg-bëgg nii rek, bëgg ngelaw quoi.
Waa, bëgg ngelaw daal.
Bu toogee baax na, bu demee baax na.
Waa, dëgg.
Kon yow mën a goo xam li ci fiiraange.
Waa.
Ay ca, am nga ñoo bëgg a jox dédicace?
Waa, am naa ñu ma bëgg a def jox dédicace.
Ay ca, ñoom ñëpp a ngi lay seetaan ci TFM.
Maa ngi koy may sama yaay, sama mag yi, Kumba, Nene ak Jaara, ñoom ñëpp. Maa ngi bëggee ñëpp daal. Koo xam ne ni daal yaa ngi toog ci confinement bi, maa ngi la koy may.
Yaa ngi koy jox ñëpp.
Waaw.
Bàyyi woo kenn.
Bàyyi woo kenn.
Ay ca, kon TFM bëgg nga mu jox la loo njogonaloo léegi léegi?
Ah, waaw waaw.
Est-ce que avant may toog ci fauteuil bi, dégg nga li ma wax ni TFM à partir de lundi da koy def pour nit ñi confiné wu ak jàppale ñi nga xam ne macha Allah ay kilifa lañ?
Waa, dégg naa ko.
Dégg nga ko?
Waaw.
Lan laa wax?
Da nga ne à partir de lundi da ngeen di dimbali néew di doole yi.
Non, du néew di doole rek, ah, képp ku ko soxla, parce que néew di doole amul quoi. Koo xamante ne soxla nga li nga xamante ne, parce que nit mën na di xaar salaire am mu yéex, wooñu ñu fajal la say soxla.
Waaw, dëgg la moom, parce que instant bi moom métti na lool.
Metti na de, ah.
Waaw.
Ok, léegi TFM da ciy jàpp, mais dégg nga bala ñu cee jàpp, bu fekkee dama lay fayal sa facture courant, dégg nga li ma la wax ni moom ngay indi ba noppi?
Waaw.
Lan laa wax?
Bu fekkee danga may fayal sama facture courant.
Waaw.
Damay def li nga wax.
Da ngay indi facture bi, ñu xool ndax li nga ñaan ni moom ngay fayee facture, bu dee moo ne ci facture bi ñu jox la ko, leer na.
Waaw, dëgg, mais man moom soxlaa ma fay facture, naa dépense rek.
Ah, kon ma jox la dépense rek.
Waaw.
Ah, dépense moom bariwul, kon jox naa la benn loxo.
D'accord.
Ok, Vieux Diouf, jëlal ma ko, joxal ma ko foofu ci enveloppe yi nga xam ne moo fa nekk, wax ko li mu am. À partir de lundi nag, li ma lay may dama la koy wax en direct, parce que danga naan ma Amina soxla naa 100 000 francs, ma may la 100 000 rapidement. Bu fekkee da nga war a fay sa kër, wax ma ne ma damay fay sama kër, yaay xool lan, mais li ngay fay ci kër, fexeel ba indil ma contrat loyer bi nga xamante ne moom laa lay may. Ay ca Vieux, ñi ci téléphone bi di taaxirlu, joxaat ma ci keneen, ma ñëwaat ci beneen clip bu neex di ci dem nag, di nuyu ki nga xam ne mooy sama mag ji nag, sama yaay ja Ñas Kumba Abdallah. Ah, kenn du moom, doomu ndeyu Tamsir Ñas, xale bu silwise boobu. Nee naa jigéen set da cee baax, te set moom kenn du ne set naa, boo waxee rek mbala ñu xool la dinañ xam ne que macha Allah tu es propre. Ay ca kooku Marie Ñas la ñu koy wax, borom élégance. Ma jël ki ci ligne bi. Allo, soxna si wala sëñ bi?
Allo.
Allo, oui.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, amore mio.
Waaw, Amina Poté.
Yow mën nga sama tur bi de, xanaa yow yaa ma ngénte?
Waa, gis nga.
Xanaa yow sama tudd da nga ñëwoon?
Waaw, dama la bëgg rek moo tax.
Maa la raw yow, xanaa yow da nga ñëwoon sama tudd ne ma waaw wala déedéet?
Waaw, ñëwoon naa kay.
Ñëwoon nga, xanaa yow da nga dendoon ak paa bi liqaam, paa bi noddu ci sama nopp bi.
Waaw, noo xamee loolu?
Nu xanaa nekk nandite yow, paa bi ba muy nodd lu mu wax, ñu ngi koy tuddee kat ma xool, boo ko mënee rek dama lay may léegi 20 000. Paa bi ba muy liqaam lu mu wax?
Ah, Amina, xam nga Amina Poté la ñu xamee nag.
Non, waxuma Amina Poté lañ ma xamee, te yow ñëwoon nga ci tudd bi. Sa 100 000 francs mi ngi nii ma teg. Boo ma waxee paa bi ba muy liqaam lan la wax ba tifli ci nopp bi rek, dama lay may 20 000. Ay ca waxal.
Ah, Amina.
Waaw.
Waaw, sant bi nag moom du ma ko kii nag, xaw ma ko nag.
Yow xam nga kon tey buñ la woowoon pour nga tudd doom, mënoo tudd doom. Ah?
Borom baax nga, dooma neenal.
Ah?
Ma ne yow borom baax nga, dooma neenal.
Non, duma la neenal de moom, waaye est-ce que yow tey bu ma amoon doom bu góor bëgg koo tuddee, noo tudd sax yow?
Man Abdou laa tudd.
Nan?
Abdou.
Abdou. Su ma amoon doom ne la Abdou tuddee ko sa bopp, looy wax yow? Est-ce que mën nga tudd? Parce que kilifa dafa te yow muskalaaf nga, sa baat bii ma dégg xam naa romb nga 18 ans.
Waaw waaw.
War nga mën a jiite julli, war nga mën a liqaam ci nopp xale tudd ko.
Ah waaw.
Abdou, tey bu ma la joxoon doom ne la tuddee ko sa bopp, looy wax? Ma may la 20,000 léegi.
Ah, tëfli rek, tëfli, tari tari bisimilah rek wax.
Abdou, est-ce que xam nga dama laa bëgg?
Waaye maa la raw.
Ay ca, bu fekkee am nga koo nuyu, nuyu ko ma teral la, ndax comme mënoo liqaam, man duma la may sama 100 000, ndax comme mënoo liqaam ci nopp liir, waaye dinaa duma la neenal comme li nga wax, ndax man duma tas yaakaar.
Waaw, maa ngi nuyu suñu waa kër ñëpp.
Waaw.
Ñu ngi may déglu di la seetaan chaque jour, dañ lay seetaan chaque samedi.
Ndeysaan, loolu neex na.
Voilà, chaque jour dañ lay kar. Bi dañ koy toog di xaar quoi. Parce que yow waa famille bi ñëpp la bëgg quoi.
Macha Allah, kontaan naa ci loolu. Est-ce que yaa ngi confiné wu nag?
Waaye ñu ngi confiné wu bu baax di moytu.
Mbaa xam nga ne corona gisaguñ garab gi? Mbaa xam nga ne kum ci jàpp chance ay tax nga rëcc?
Waaw, loolu moom dëgg la moom, moo tax ñu ngi moytu lu ñu mën.
Yéen a ngi moytu lu ngeen mën.
Di respecter distance yi. Voilà.
Di seetaan TFM. Ah, dafa dem Vieux Diouf.
Non, dew ma de.
Ay ca, kon jël ko teral ko bala moo dem. Abdou, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu sa waa kër yi nga xam ne ña ngay seetaan Amina Poté. Dem nag di nuyu Amily Bin, madame Thiam, loolu mënul ñàkk, moom jëkkëram rek la nopp di ko bëggee. Moo tax monsieur Thiam, yow tamit ñu ngi lay nuyu bu baax, waaye toppatool ñu suñu siste bu baax boobu nga xam ni macha Allah sëykat la, di nuyu famille Diassé yëpp depuis Cité Port. Ay ca, di nuyu nag ki nga xam ne mooy madame Diassé, moom itamit jëkkër ji maman la koy woowee, muy woowee jëkkër ji papa. Yàlla na Yàlla sàmm leen, lafal leen cet. Waa gis nga amel la moom, bu la jàppee da ngay mel ni vayde yi. Ay ca, jox ma keneen ki ci ligne bi, ñu enchaîner téléphone bi bala ñoo ñëw ci clip yu neex yi lee, parce que nee naa la li ma denc ay clip yu neex bari na, waaye ñi ma bëgg a jotit dafa bari, parce que xale yi dañuy kaas, dañ naan ah woote nañ ba suñ xaalis jeex, buñ ñu mayul xaalis sax nañ jot Poté dundal suñu xol. Dëgg neexul. Ay ca, jox ma ko mu dundal xolam ci man. Allo.
Waaw, génn naa fa sax nag.
Noo def?
Maa ngi fi.
Tur bi naka la, maman?
Man Mariama laa tudd.
Mariama, fan nga ñuy wootee?
Foundiougne, dans la région de Fatick.
Ah, yaa ngi wootee nag fu dend ak sama dëkk, ndax man Kaolack ak Foundiougne defe naa matul sax une heure de temps.
Non, 45 minutes ma.
45 minutes, dégg nga loolu. Est-ce que kon mën nga maa wax ñaata kilomètre la? Boo ko waxee di nga fi toj, dama lay teral.
De 32 kilomètres.
Xam naa gin gi neew Kaolack 90 kilomètres la, maa ngi ko jàppoon ba ma amee 13 ans.
Foundiougne Kaolack 32 la, parce que Foundiougne Passy 22 kilomètres la.
Foundiougne Fatick mooy 22 kilomètres.
Waaw.
Kon Foundiougne Fatick moo gën a jege Fatick Kaolack.
Waaw. Non, Fatick Kaolack moo gën a jege.
Fatick Kaolack moo gën a jege.
Foundiougne Passy laa wax, Passy. Non, ñun duñu jaar par Kaolack, par kii bi.
Ah, Passy.
Passy.
Passy war naa am ay mango Passy yu neex. Est-ce que xam nga mango Passy mooy mango bu verte boobu nga xam ne dafa ñëw ba ci cat bi rek courbé wu di nuroog lu rafet? Xam nga ko?
Xam naa loolu, loolu rek laa xam.
Loolu war naa bari Passy de, ah.
Am pagay.
Ah.
Bañ tuddee ñu mango Passy.
Bañ tuddee leen mango Passy. Ay ca, kontaan naa ci yow. Tur bi naka la? Fàttali ma ko.
Mariama ja, dëkk Foundiougne.
Mariama, est-ce que yaa ngi béggee TFM bu baax dëggantaan ci sa xol?
Bu baax a baax. Confinement bi TFM moo ñuy permettre ñu supporter ko. Ngeen fi nekkutoon dara du baax.
Kon xam nga ne TFM baax na ci réew mi, surtout période bii ngeen nekk.
Yéen a gën ci réew mi.
Li nga wax moom mënuma laa neenal, il faut que ma wàcc sa kaw ba nga yëg sama diisaay. Nga ne ñoo lan ci réew mi? Dolli ma, tollanti ma, ma xool, bëgg naa ko may waxal yu baax. Nga ne ñoo.
Ci réew mi lu fi waaye am stress yéen a ko koy teggil, ku fi sonn yéen a ko may mu noppale ko.
Ba pare xale yu rafet yi ci télé bi la ñuy génn, te du gis ngeen suñ présentatrice yi ni ñu jongoma.
Amina, genre Amina yaayu Mouhamed moo mu toog ci télé bi di ñu.
Waa dégg nga yu baax yi, xam nga ne duma la ci may benn loxo vie, xëcc ko ci sa wet, taf ko noonu, joxal ma ko ñaari loxo xaalis, moo xam ne man nii rek laay defanteeg ñoom. Ay ca, dem ba Kaolack di nuyu waa Kaolack, Pont Noirot, Foundiougne ba Passy, kon ñoom ñëpp ñi ngi leen di nuyu, Fatick, Zig, Sibassor, Gandiaye, ñoom ñëpp ñi ngi leen di nuyu. Waaye bu tuddee Kaolack nag, damay dem nuyu nag sama bàjjen ja nga xam ne macha Allah moo ma uufoon tifli ci sama nopp yi, Ami Jaw. Kooku di jigéen joo xam ne macha Allah, ku ko tuddee sa doom rek sa doom raw na. Man ni ma mel ci sama turandoo laa ko jëlee. Kooku nag mooy yaayu Xadi Caam, waaye mooy yaayu Papa Caam. Kooku nag mooy yaayu Yaasin Caam, yaayu Nabu, yaayu Ngóone. Kooku moo ma uuf tifli ci samay nopp, Aminata Ami Jaw. Ah, xale yi nag yàq sama tur bi di ma woowee ay Amina Potek, ay Amina. Man tudduma, sama vrai nom c'est Ami Jaw. Ah, moom daf maa bëgg. Non, moom daf maa bëgg, moom daf maa bëgg, ndax ndeysaan fu mu toll ma nga naan mag ja, Ah, yéen xamu leen Poté. Poté, elle est pas présentatrice, kooku artiste la. Ay ca moo tax dañ naan ko merci beaucoup, li ko xale yi di woowee merci beaucoup Tata Ngoné. Ah, kontaan nañ, message bi yegsi na ci ñun. Franchement, yow boo nee tey laa la neex, yow yaay koo xamante ne macha Allah mën naa waat ni mësoo tardé sama ay émission, te macha Allah li ngay def pour man it, message yëpp mi ngi yegsi ci man. Ah, mu nekk nit ku baax Tata Ngoné. Nee naa la xale yi bëgg baax ànd ak yow ñëpp baax nañu, xale yi bëgg lu baax ànd ak yow ñëpp baax nañ, ndax macha Allah koo àndal yaa ngi koy jàngal àddina, non seulement di ko gën a xiirtal ci ay études am. Moo tax nit moom bu bëggee lu baax, boo ko tegee ci yoon bu baax pour mu réussir c'est facile, waaye koo xamante ne destin moom ci beneen côté bi la gauche mënuñ koo tëyee. Ay ca mi ngi noonu, merci beaucoup Tata Ngoné, di ci nuyu Ibou Ndour bu baax ak waa Prince Art yépp, di nuyu mama moom itamit ñu ngi koy nuyu ndax gis nañ li muy def ci gone yi bu baax a baax a baax. Ah Tata Ngoné, message bi ñëw na, jërëjëf Ndour Waly Mbergane. Ay ca Soxu bébé ñi ngi ñëw léegi, tey am nañ invité ak Soxu. Allo Soxu bébé, allo ma chérie Soxu, ma fille Soxu, yaa ngi may dégg? Allo ma chérie, ça va? Allo ma fille Soxu. Ay ca Soxu, wàññil télé bi, wàññil télé bi bu baax a baax, wàññil télé bi nga déglu ma ak ci téléphone bi. Soxu, ay ca Soxu, maa ngi ñëwaat léegi, déglu ma ci télé bi, téléphone bi, maa ngi ñëwaat. Ay ca Soxu la ñu am comme invité, di xale boo xam ne macha Allah ku ko xam ci Petit Gallé nga ko xamee, waaye muy xale bu am ambition nag, ah di xale boo xam ne macha Allah la muy def yàqul dara ci njàngam, la muy def yàqul dara ci éducation bi ay parents yam def ci moom. Moo tax ci kanam tuuti dina ñëw ak moom, ndax xale yi dañu ko bëgg, mag ñi sax dañu ko bëgg, ndax macha Allah dafa am talent. Kon tout à l'heure Soxu. Ay ca Vieux Diouf, joxaat ma téléphone, ma daal di mbartaluwaat ci téléphone bi, ndax ñi may xaar ci téléphone bi it bari na lool. Allo, ki ci ligne bi? Allo?
Allo.
Oui ma chérie.
Waaw.
Ça va bien?
Ça va.
Noo def?
Maa ngi fi.
Tur bi naka la?
Tur bi.
Roqaya naka?
Anta.
Ah?
Anta Ndiaye.
Anta Diagne.
Waaw.
Anta Diagne, est-ce que yow mën ngaa tagg sa bopp? Bu dee mën ngaa tagg sa bopp, ma xam say maam ñu riche, dama lay may 200 000.
Samay maam kay mën naa leen a tagg.
Non mais Anta, man waxuma ay waxu reetaana, sans blague, su fekkee Anta Diagne, mais da ngay wax ci kaw ñii seetaan dégg, ndax boo juumee am na keneen koo bokkal maam koo xamul te mën na la corriger, mën na dugg ci ligne bi corriger la, te dama la war a may xaalis.
Ah, samay maam de.
Foo bokk? Sa côté papa, yow fan nga bokk? Anta dafa tiit ndeysaan ni ma daanoo ci kawam, te man xam nga ay je pèse 200 kilos, xajuma ci Anta. Anta baal ma, dégg nga, ñëwaatal, maa ngi lay xaar. Ay ca Vieux Diouf, jox ma keneen ki ci ligne bi. Allo, keneen? Allo? Ay ca mi ngi noonu, ñi ngi xaar Vieux Diouf ak téléphone am, dem nag di nuyu ki nga xam ne mooy ndeysaan madame Diassé, ree na ba dee, nee na papa et maman. Waaw, man xam naa koo xam ne danaan jëkkër ji kari, jëkkër ji naan ko kari, ñoom ñaan ñëpp kari kari. Xam naa moom bu ñuy toggu kari duñ jëndi kari fenn. Man lu ma doon wax, mais bul ma yàqal lu ma doon wax wala lu may wax. Xam nga am na ñoo xam ne buñ génnee yor seen pot di yelwaan mën nañoo ñibbee loxoy neen, waaye yàlla am na ñum dul neenal. Kon boo ma nee yow loo doon wax, danga may tooñ, dama ci cuwaaye. Vie nee ma looy wax, ma xool ma wax la li may wax. Li ma doon wax, xam man li ma fi génne dafa bari nag, génne naa fi ay prince, génne fi ay amoo, mais xam naa bu mujj bi nga bëgg a xam li ma war a créé waat. Non, bàyyi ma denc ko ndax te ma exposé waat ko xale yi ne ko waat coppet yàqal ma. Di dem ba France nag di nuyu ñoom Ndey Mariam, xale yooyu nga xam ne ñoom macha Allah lu ma wax ñu nërmelu, ñoom Rabi, madame Samb, chéri papa Samba, nee naa la yow Rabia Samb Samben bi, yow loo jur bete bete lay doon. Ay ca ñu dem nag ci téléphone bi jëlaat keneen, doog a ñëwaat nag ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy jox. Vie préparé clip yi ndax xale yi bëgg nañ ko. Allo?
Allo.
Allo, oui.
Ça va Alima?
Noo def ma chérie?
Maa ngi fi.
Ça va bien?
Ça va, maa ngi ci jàmm.
Tur bi naka la?
Fatima.
Fatima, foo ñuy woowee?
Maa ngi wootee Thiès.
Ah?
Maa ngi wootee Thiès.
Yaa ngi wootee Thiès?
Waaw.
Thiès, nan ngeen dundee confinement bi? Thiès de xam naa war naa neex.
Ah, ñun de ñu ngi.
Xam naa bu taw bi soobee ba sibbiru it juddu fekk fi confinement muy rakkam ndaw rapajoo. Mbaa yéen a ngi pare taw bi?
Ah, ñun tey de moom taw na tuuti.
Mbaa yéen a ngi xam ni ñaari jàngoro yooyu ñoom kenn ñoom ñaar, macha Allah, boo leen tegoon ci balance mu daanu. Mbaa xam nga ne sibbiru gën a metti la ca des li may bañ a tudd.
Xam nañ loolu.
Mbaa yéen a ngi denc bu baax?
Waa, ñu ngi denc moom.
Kër gi mbaa amul meer seen kër, mbaa amul màgget?
Non, non, amul màgget yooyu de.
Amu leen maam ci kër gi?
Non, non.
Ah?
Non, non.
Ah, kon alhamdulilah, ndax xam naa moom corona bi bu fekkee nga am koo naan maam booy ba sibbiru ne caraax ba mu rapaajoo foofu.
Waa.
Dana mel ne mbay dëxin bu lóor.
Billaay, loolu dafa leer.
Ay ca, am nga koo bëgg a nuyu ci émission seetu bi?
Waaw, maa ngi nuyu sama yaay.
Sa yaay?
Waaw.
Sa yaay nu mu tudd, sama yaay?
Mariam.
Ah?
Mariam.
Mami?
Waaw, Mariam.
Mami?
Mariam.
Oh, dégguma dara vie.
Mariam.
Mariam.
Waaw.
Ay ca, ñu ngi nuyu Mariam ak kan?
Ak maa ngi nuyu sama mag Bintu.
Ah?
Sama mag Bintu.
Yaa ngi nuyu sa mag Bijou.
Ak sama xarit yi.
Ak sa xarit yi.
Waaw, maa ngi.
Ay ca, nan yow élève nga, da ngay jàng? Ah si, da ngay jàng moom.
Damay jàng, waa.
Mais période bi école arrêté na.
Waa.
Est-ce que yaa ngi seetaan émission Astou Mbène boobu nga xam ne pour élèves yi la, même bu fekkee ni dépassé nga li muy jàngale tamit mën na la am lu mu la yokkal, yaa ngi koy xool?
Waa, salle des profs.
Nu mu tudd? Nu mu tudd? Ma xool ndax yaa ngi koy xool.
Salle des profs.
Ah?
Salle des profs.
Waaw, yow trouvé nga ko, kooku jël ko may ko xaalis. Vieux Diouf, jël ko nga may ko xaalis parce que bëgg naa xale. Boo gisee ma bëgg xale bu jàng, man dama jàngul. Man mënuma la wax, xam nga nit ñi dañ naan CM2 lañ leen dàqee, mais man ni laar naa ba xaw ma sax ban école laa jógee, ban classe la lañ ma ba pare fàtte naa heure biñ ma dàq ak li ma def bañ dàq ma. Kon xanaa maa gën a nilaar ñëpp. Moo tax sama doom yi ndeysaan danaan ma ay mama, mama, jàng dafa war a am heure, jàng mbaa ma rey la, loolu moom c'est force. Ay ca, kon maa ngi koy nuyu bu baax moom Petit Lay Mbay sang sayer, surtout seex boobu nga xam ne Samba Jaarey maamam Mbay sang sayer Marem Daaru. Man la sa yaay Amina, góorgóorlul nga jàng ba doyal, ndax nee naa la li ma ñàkk yépp ci yow laa ko bëgg a jëlee. Moo tax mon fils, yow teg ko ci rek, garaawul, teg ko ci. Bu Salixa ñëwee jël relève bi, mais yow instant bi xolo fils, yow maay sa yaay quoi, yow xam naa da nga koy gérer quoi, xam naa guerrier nga quoi. Ay ca, mi ngi noonu. Kon dañuy dem rek nuyuwaat ki nga xamante ne nii nag mooy sama mag ja rek. Di ko nuyu nag moom Kati, madame Konaté. Kati, ñu ngi lay nuyu bu baax, ñaareel xaritu jëkkëram, borom jus yu neex yi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu nag Sidaat Saw, borom Lubudu, sama pël boobu nga xam ne fu mu toll mi ngi may ñaanal, maa ngi koy nuyu, surtout Ahmadou Bamba Ndiaye depuis Lubudu. Dem nag di ko jox sama taawu yaay ja rek, macha Allah, njëkk a juddu njëkk a baax te newu leen kenn bonal. Kooku nag mooy taaw. Aline moo topp ci moom, waaye man mii maay seen caat, macha Allah. Nee naa leen bu ngeen tëddee nelaw leen ba yandoor. Ah, nee naa la siiw dafa metti, waaye dinaa ko ñafe ba du ngeen mës a liir loo xam ne daf leen di jaxase, ba tax na maa ko signé fii. Ay ca, kon maa ngi koy nuyu bu baax Caane Meng, moom ak ay doomam, ñoom Alaaji, ah, bébé Mor, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Ah, prince kookoy bàyyi Saalixa, prince bu ndaw. Ay ca, di nuyu nag ki nga xam ne mooy Aïcha Diallo, kooku nag yaayam mooy macha Allah Aïda Doucouré, kooku yaay ju baax la am. Aïda, maa ngi lay nuyu di la fóon fóon bu nganda nganda, maman chérie, je t'aime beaucoup. Jàppal ni bëgg naa la ci sama xol te dootoo ci génn. Ma jëlaat téléphone bi ñëwaat ci yéen ak clip bi nga xam ne pare naa ko. Non vie, téyel ma téléphone bi, may ma clip ma yëngu tuuti, xale yi xam ne nag silvissé naa, am naa classe, sañse naa, waaye tamit ñàkkuma ay feem, jigéen laa te jigéen jeeg bu ndaw day am ay daaguwaaleem. Borom tànk yi kan la? Ah, moom Wally Seck la bëgg. Ah, xam naa ma nga yuuxu, surtout wëy bi Wally wëy. Petit, bind ma message, wax ma wëy bi Salixa di bëggee. Moom fi mu ne nii boo tegee Wally ak Viviane, boo ko daggee day jooy, day jooy bay bërëngu ci suuf. Ay ca, mi ngi noonu. Damay dem nag jox ko ki nga xamante ne nii nag mooy Yacine Thiam, Thiam Babel Demba Thiam, borom neni waas yi. Yow nee naa la macha Allah, ba may njëkk a sëyi maag yow lañ muurandoo. Ah, ñoo lekkandoo laax ba. Kooku nag mooy sama doomu bàjjen. Ma kontaan lool ci tur bi, ndax nit dina màgg sax xool yaayam ne bu ma sañoon du ma jur, wala ñu tuddee ko doom mu ne lu tax sama papa tuddee ma kii. Waaye macha Allah, man ki ma tudd man moo ma tuddee boppam. Cër boobu sama papa moo ko mayoon ba muy dund, ma juddu nekk jigéen, mu tuddee ma boppam, tifli ci sama ay nopp Ami Jaw. Moo tax maa ngi kontaan ci sama bàjjen jooju, ndax macha Allah mag la, waaye ba tey mi ngi juga ka daanu di liggéey, ñaq jariñu. Référence la, macha Allah. Bàjjen, maa Ngi lay foon foon bu pata ah depuis Kaolack. Bàjjen, maa ngi lay foon. Xamal ni gëju nañ gise torop, waaye yaa ngi ci sama biir xol, te maa ngi ñaan suñu borom defal ma ay xéewal ba ma fay la li nga def ci man, ndax sama benn yére tabaski musul tardé, sama benn yére korité musul tardé. Xam nga turandoo dafa neex, te bu njëkk boo amee turandoo, buñ nee 3 fan a des ci tabaski rek, da ngay daw seeti sa turandoo, ndax da nga daan tiitaru naan am naa ñetti yére: yére bi ma sama turandoo jëndal, ak yére bi la sa yaay jëndal, ak yére bi la sa maam ñëwal. Moo tax turandoo dafa important ci nit ak maam. Ah, dañ naan doom nag boo koy tudd, xoolal ka nga koy tuddee, est-ce que nawloo nga ko, ndax tur di nga ci jël juróom-ñaari jikko. Man nag dinaa leen wax tey li ma jël ci sama turandoo. Ci kanam tuuti dinaa leen wax qualité yi nga xam ne moo gën a fës ci man, te nga xam ni ci sama turandoo laa ko jëlee. Ci kanam dinaa leen ko wax. Turandoo nag préparé, dinaa wax jikko yi nga xam ne moom laa jël ci yow, bu fekkee yaa ngi may seetaan. Ay ca, mi ngi noonu, ñu dem nag jox ko famille yëpp, ah, famille Abdou Thiam yëpp ñu ngi leen koy jox. Ay ca, Vieux Diouf, boo ma joxee téléphone bi nag ma daal di départ, parce que nit ñaa ngi may bind. Amina nag jël ñu, ñu ngi ci ligne bi. Ay ca, jox ma leen. Allo. Merci beaucoup encore Amélia ci maquillage bu chic bu am classe bi. Kontaan naa lool. Nee naa la ci maquillage bi laay xool xool ni may waxee ak ni may doxee. Macha Allah, nice na. Allo, ki ci ligne bi?
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Amina, na nga def?
Sant naa Serigne Saliou.
Ça va?
Ça va bien, merci.
Bëgg la rek, topp la.
Barki Cheikhul Khadim, maa la raw, mais boo ci tegoon reetaan damay xam ne lii nga wax nii dalaa ñor, mais bëgg la rek, bëgg la.
Yàlla xam na ni maa la raw, billahi.
Mais xam nga mbëggeel, yow noo tudd ma woon la?
Man Seynabou laa tudd.
Naka?
Seynabou.
Naka?
Seynabou.
Lu mu wax? Seynabou.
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 Waaw.
Xoola man ni ma la waxee ni man Seynabou. Seynabou, est-ce que xam nga ni dama laa bëgg? Keng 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 keng. Kon est-ce que xam nga ne bëgg naa la?
Maa la raw, Amina.
Mais boo ma woowee ne ma Amina bëgg la rek, bëgg la, xam nga loolu dafa yërëm tulu, dafa mel ne danga maa bëgg maag 50 000. Ah.
Bëgg naa la moom.
Bëgg nga ma?
Bëgg naa la, sopp naa.
Ree ko ma xool, ree ko ma xool, ree ko ma xool. Ay ree yu ñuy wàcc. Seynabou, ay ca, Seynabou dem na, ma jëlaat keneen ki ci ligne bi, maa ngi koy xaar. Allo, keneen? Allo?
Allo, oui.
Allo, oui.
Waaye man maa duggoon sànq mu dagg.
Kookan la?
Man la Abdou, maa duggoon sànq mu dagg.
Abdou, yaa duggoon sànq mu dagg, du ma la téye, am nga fi xaalis. Ay ca, Vieux Diouf jël ko, wax ko ñaata laa ko may. C'est normal, dafa duggoon mu dagg. Kon man képp ku ma dikk boo ñëwaatee nii laay defanteeg yow. Abdou, bala ngaa dem remercier ma, ma xool. Abdou.
Allo.
Ay ca, wax ma jërëjëf xanaa wala merci, ma ne la de rien. Xanaa dinañ saafante li ma la may, yaa ma gën a xam enveloppe bu dul la.
Waaw, kontaan naa ci yow, merci beaucoup.
Dégg nga?
Waaw, kontaan naa trop.
Amoo beneen xeetu baax baax boo ma waxal?
Waaw, yow yaay yaa fi mën daal, yaay lionu kii bi, lionu TFM quoi.
Ah. Ne ma tu es belle.
Tu es Trop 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 même belle.
Classique. Aïcha, merci beaucoup Abdou, kontaan naa ci moom bu baax a baax. Di nuyu nag ki nga xam ne moom nag kenn mënu ko ci yoon bi. Man nee naa ko, xam nga lu ma la bëggee, sa am yar, ndax damaa bëgg xale bu am yar. Man dama bëgg ku xam àddina, bëgg ku dal, bëgg ku am yar. Parce que am yar dafa am solo ci nit. Kooku nag Pape Aw la ñu koy wax, série Fatma Mbenn Jaata laa jàkkaarloo nii, mu génne nag single bu doy waar boo xamante ne nii nangul ndogal la tudd. Waaye may ma rek Mbenn ma nuyu ki nga xam ne mooy Pape Aw série Fatma. Xale bu dal la, xale bu mën a mën a mën a mën a mën a mën mën nitam, xale bu am yar, ah, xale boo xam ne macha Allah, boo gisee xam ne travail papa ak maman mi ngi ci moom. Waaye nag li muy ñëw ci yére góor, waaw, mosuma gis lu mel nii. Ma jàkkaarloog nag sama mag ji nga xamante ne macha Allah, kooku sengi naka lañ koy taggee, mbay ma ca sengi ndaat. Allo, mbay ma ca sengi ndaat, allo. Ay ca vie lijjantil ma mbenn bu mu rëcc de. Allo. Ay ca, mbenn jaata la ñu am, xale bu neex baat, xale boo xam ne Sénégal kenn jéppiwu ko. Ay ca, jox ma ki ci ligne bi. Allo mbenn, yaa ngi may dégg? Waa, jekk nga nii, jekk nga, macha Allah, li nga sol baat bi rafet na it. Ay ca vie, jox ma ki ci ligne bi le temps que nga organiser ma côté boobu. Ay ca, allo, keneen ki ci ligne bi? Non, Mba Vieux Diouf, samedi prochain kaleel ma Imodé. Lan mooy Imodé? Benn wëyu la boo xam ne sama waa kër moom lañ bëgg, ñu ngi may bind mama tegal Imodé. Allo.
Allo.
Allo, soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Noo tudd?
Man maa doon woote léegi.
Yaa woote léegi?
Waaw.
Yow laa doon reetaan loo mu yéex mu dagg.
D'accord, oui.
Ah?
Waaw.
Noo tuddati sax, Seynabou?
Waaw.
Kon xanaa man bëgg naa la, man mi jàpp sa tur.
Maa ngi fi.
Seynabou, nuyuwuma la de, dama ne xanaa xam nga ne bëgg naa la.
Maa la gën a bëgg.
Ay ca, wàññil sa télé ñu waxtaan pour nga mën a am ci enveloppe yi ma teg pour yéen.
Amina, maa la gën a bëgg.
Barke Cheikhul Khadim, maa la raw. Ay ca Seynabou, foo may woowee nii?
Maa ngi lay wooyee Maris.
Yaa ngi may woowee Mali?
Maris, Maris, Maris.
Maris.
Waaw.
Ah, Maris su soriwul, kon li ma lay jox mën nga koo jël si léegi après.
Baax na.
Ah?
Waaw.
Ay ca Seynabou, yaa ngi ban côté ci Mariste?
Maa ngi fii ci fuur bi rek.
Yaa ngi ci côté puuru ma Maris?
Waaw.
Ci wetu boulangerie bi.
Waaw.
Ok Seynabou, mbaa xam nga ne feebar bii ñuy woowee corona mi ngi ci réew mi te mën naa yàq réew mi?
Waaw.
Pour Yàlla musal ñu ci, te du xam nga nan lañ war a def ñun ñi nekk ci réew mi?
Xanaa moytu ko rek.
Nuñ koy moytoo? Ma xool.
Moytu ko di raxasu ba set.
Waaw.
Di takk masque yi.
Doyul de.
Ñu ko président bi waxee rek ñu di ko defee. Set.
Mbaa doo dem ay tuur?
Déedéet.
Boo waree natti nooy def?
Bi rek.
Seynabou?
Waaw.
Boo waree dem natti yow nan ngay def? Da nga koy yóbbante xam naa.
Dama koy yóbbante.
Ki nga ko yóbbante moom xam naa moom la corona bi di xaar foofu ca koñu natt ba.
Waaw.
Ay ca, am nga koo bëgg a nuyu ci émission seetu bi?
Ah?
Am nga koo bëgg a nuyu?
Waaw, ma di ko may nuyu sama yaay.
Yaa ngi nuyu sa yaay.
Ak sama mag bi nekk Kaolack, Mbossé Kanji.
Ak sa mag ji nekk Kaolack.
Waaw, di ko nuyu samay rakk ak samay mag yépp.
Bàyyi woo kenn?
Bàyyiwuma kenn ak yow moomu.
Ah, man moom fay naa la ba pare boole kook dara. Est-ce que am nga koo bëgganteel yow? Wax ma ko ndànk ma xool, am nga koo nopp?
Man de man maa ngi sa maquillage bi man.
Mu ne yaa ngi ci maquillage bi.
Sañse bi.
Bés boo amee xew danga may ñëw ma yóbbu la ci amel mu def la nii, dégg nga?
Ah, bule bi moom nice na.
Noonu laa ñaawee, mais moom daf may toppatoo ba ma rafet. Seynabou? Ah, Seynabou dem na vie. Bu fekkee comme nit ñi dañoo bari, jox ma keneen ma soog a ñëw nag ci clip yi. Ah ayca, ngeen baal ma rek, maa ngi ñëw léegi ci clip bi pour bégal leen, waaye ñu jël ñi ci téléphone bi ñoom itamit, ndax ña nga yàq seen xaalis ndax bëgg dugg ci ligne bi. Allo, allo?
Allo, oui.
Allo, oui.
Amina.
Ça va?
Oh, man dama laa bëgg sama xol, chaque jour may tante du ma mës a dugg.
Eh, maa la gën a bëgg de. Yow noo tudd?
Woote depuis Saint-Louis, Fatou Thioune. Sa numéro laa bëgg, sa numéro.
Sama numéro, Vieux Diouf dina la ko jox léegi, mais sama numéro xam nga man nu ma la koy joxee?
Ah.
Danga may reetaan ma jox la sama numéro.
Laa bëgg Amina, barke Sëñ Saliou.
Ay ca, reetaan ma ma xool li Pape Diouf naan reema. Yow reema ma xool.
Ree naa la.
Ah?
Reetaan naa la.
Non, loolu waxuma ko de. Reetaan, ree ree. Ay ca, moom dem na, maa ko gën a bëgg. Bu duggaatee ñu teral ko, jox ko li nga xam ne mooy sama numéro téléphone, di ko jox nag sama papa ju baax joo xam ne réew mi ñëpp ko nawloo, ñu koy wax Johnson Meng. Kon grand Johnson, ñi ngi lay nuyu bu baax, ñun waa TFM yëpp, macha Allah. Dem nag di ko jox ki nga xamante ne nii nag mooy doomu ndeyu Xaali Diop. Diop sama rakk jooju nga xam ne nee naa la kenn du la tagg ci mataar mu baax mi, moom baax na ba noppi, waaye kenn du la tagg ci sa yaay ja Selli Meng mi nga xam ne ba mu toogee ba tey jugul, macha Allah. Kenn du la tagg nag ci Beskaay Diop ma dëkk HLM, sa maam jooju nga xam ne ñëpp xam nañ ko. Waaye Diop sama rakk ji, dama lay bañ a catu, dama lay taggu rek, tagg rek ci ni nga mel yow, ci sa juddu ak ni ngay doxee, yu baax yi ngay def ak am jom, nangoo liggéey, teel a xëy guddee wàcc Diop. Waaye it dama koy nuyul benn xaritam boo xamante ne ñi ngi koy wax Ndey Ndiaye, GP international. Kon Ndey Ndiaye, ñi ngi lay nuyu bu baax, doomu ndeyu Xaali Diop. Ay ca, jox ma ko. Allo, ki ci ligne bi wala ki ci Skype bi? Ah, Mbenn la. Allo Mbenn.
Réccu ma lu ma la soppee demare.
Ndeysaan. Mbenn, ñëwal.
Allo.
Oui, ma chérie Mbenn, ñëpp a ngi lay seetaan fi mu nekk. Noo def?
Amina, ci loo nekk?
Yaa ngi ci jàmm?
Réccu ma lu ma la xamee demare.
Ndeysaan.
Soo bëggee sama xol bi neex demare.
Ndeysaan.
Demare ma lay bëggee demare.
Uy lu neex.
Amina.
Waa sama mag ji Mbenn Jaayta. Allo Mbenn.
Ay ca mbeen ñi ngi ñëwaat ci moom, macha Allah. Nee naa mbir mi xam naa tey dafa ànd ak cat. Dem rek di nuyu doomu ndeyu Xaali Jóob boobu ñu koy wax Ndey Njaay GP international, doomu ndeyu Aada Yàlla ak Adja Chéri Mor. Kon de la part de Xaali Jóob lañ leen nuyoo. Ndey Njaay, nuyu nañ la bu baax a baax. Dem nag di ko jox ki nga xam ne mooy Aïda Doucouré depuis HLM, di ko jox nag ki nga xam ne mooy yaayu Uba, yaayu bébé Fa, yaayu bébé Ngom, Kani Gueye, Papa Gueye xaar sama yaay jooju nga xam ne dara ñaawul. Ah, di jaale nag tàlleemu moom yaayam dafa wàññeeku démb, lañ ko yóbbu ca Touba. Di ñaan suñ borom mu teerul ñu ko, yóbbul ñu ko àjjana yi firdawsi. Di ñaan Serigne Touba Mbàkke mi nga xam ne moom la ñu yaakaar mu teerul ñu ko ci loxoom yi sell yooyu, yóbbul ñu ko àjjana. Kon tata Léemu, ñi ngi ànd ak yow ci naqar bi nga xam ni moo dal ci sa kaw. Xam nañu ñàkk yaay ni mu mettee. Yéen ñi dese seen yaay, yàlla na leen fi Yàlla gën a bàyyi ba ca kanam, parce que loolu moom nit mënu koo comprendre. Yàlla na leen yéex a dal ci barki Cheikhul Khadim. Taaleemu sigil ndigaale, ñi ngi lay ñaanal Yàlla may la xolu muñ. Ay ca dem ba ci Adja Thiam nag, di ko nuyu moom itamit, doomu ndeyu Jaara Thiam, Jaaraa nga Lyon. Jaara moom mooy jaay tissu yu rafet yi fii. Xam naa émission bu bees bi ñoom Jaara Thiam ñoom ñëpp ñi ngi koy préparé. Émission bu bees bi, bijouterie yi ci réew mi, ku ci mel ni bijouterie Solution, bijouterie L'Islam, madame Nia, ñoom ñëpp ñi ngi koy préparé. Émission bu bees la pour yéen, préparé leen ko, ndax nee naa leen TFM doo ci dugal dara di ko perte. Kon xam naa loolu c'est bientôt, incha Allahu rabbi. Mia mi ngi may seetaan, madame Ndour mi ngi préparé loo xamante ne c'est pour vous. Ay ca jox ma keneen ki ci ligne bi, ñu soog a ñëw ci Skype bi. Allo, ki ci ligne bi?
Defal nii sa loxo waay.
Non, dolli ma waali bi, yokku ko, yokku ko.
A faami siɓe naata e dere ma.
Ah, lii i modèle la. Ay ca,
Plateau Medina ɓe sekkete.
Ay ca.
Siɓe waade ni ɓe sekkete.
Ma
E ku ne xam na ni adduna juróom-ñaar làkk Pël Fuuta ci dàq. Boo ko weddee rek, tegal leen instrument.
Ay ca, yokkal.
Ñoom jarul nuy woy nan wax. Tegal leen cung, guitare, sabar, mbëng-mbëng, ndeer, bongo wala batterie.
Ma
Siɓe waaday nii batterie. Pël Fuuta bu taxaw rek ne nene bay kum jaaja mara madalanda Mamadou Baylo Kante i bay kum na inni mew Aliou sako inni mew Aliou ɓe jalli.
Non, lii daf may reetaan loo. Vieux Diouf, yow ku bon nga. Mënuma changer sama jikko ji. Barki Sëriñ Tuubaa, di ma sang ci ay teen ak géej sax du tax ma set. Ndax xam nga at mi ma judd moo tax événement naar yi, xam nga atum fola ci lañ doon summi naar yi di sàcc poti meew yeeg yooyu, dégg naa ci laa judd. Moo tax noo def ma bëgg ay événement. Noonu la ma Yàlla bindee, ci événement laa juddu. Ay ci dem nag di joxewaat dédicace rek, di ko jox ñi nga xamante ne ñoo ma bëgg, maa leen raw fuuf, barki Cheikhul Khadim Mbacké. Dem nag di ko jox ki nga xam ne mooy sama xarit ba rek. Vieux waa, jox ma ki ci ligne bi ma ñëw. Dédicace yi mën naa xaar, mais ki ci ligne bi mënul xaar. Jox ma ko. Allo, allo, allo. Waa, yàq ko. Non, fi ma jàpp sànq neex na lool, mais damay xaar après émission. Allo, oui.
Waaw, na ngeen def?
Maa ngi sant Serigne Saliou. Yow nag noo def?
Sant Yàlla bu baax. Foofu serveur vocal TFM.
Ah?
Foofu la TFM.
Foo bëggoon a woote? Sen TV?
Non, TFM, TFM.
Waa, yaa ngi TFM. Koo soxla? Numéro 2S.
Non, non, pas de bëgg, dama bëgg a dugg en direct.
Dangaa bëgg a dugg en direct ci émission bi?
Waaw.
Ah?
Waaw, ah, dama bëgg a dugg en direct laa wax si Amina.
Ah, ci Amina nga bëgg a dugg?
Waaw.
Ok, xaaral ñu dugal la. Xanaa yow da nga ko sopp?
Waaw, dama ko sopp loolu kay.
Waa, d'accord, balancé nañ la Amina Poté, mën nga nuyoon teeg moom. Allo sëñ bi.
Allo, waaw.
Yaa ngi en direct ci émission seetu bi.
Ok.
Yow noo def? Est-ce que mën nga wàññi sa télé, amore? Mën nga wàññi sa télé? Non, ragaluma loolu. Gaynde Njaay bii tiitut loolu. Allo, ay ca vie, indiwaatal ma kooku, ndax lim daw bari na. Bëgg naa xam nag lan la bëggoon. Ah, parce que macha Allah, nit ñi nag macha Allah dañuy seetaan seetu bi nag. Di nuyu Peme, ñetteel xaritu jëkkëram moom madame Fall. Ah, kooku Awa Dumbuye mooy yaayam. Ay ca jox ma keneen ñu àndandoog ñi ci ligne bi, ndax nee naa la nañu toll, xam naa mënuñ jël lépp, waaye dinañ def le maximum. Allo, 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 oui, allo.
Allo.
Allo, oui.
Allo, Amina.
Noo def ko, kan la?
Man la Mansour Diop.
Mansour Gueye.
Diop.
Mansour Diop.
Waaw.
Mansour, foo may woowee?
Fan up.
Ah?
Fan up.
Fan?
Fan up.
Fan?
Fan up, fan up.
Fan ok.
Waaw.
Ok Mansour, dafa mel ne confinement bi daf la jàpp de, ah?
Jàpp na ma trop.
Jàpp na la de.
Ah oui kay.
May booy, xam naa yow footballeur too dematoo fenn, Mansour.
Ah, maa ngi fi toog rek.
Ah?
Di seetaan télé bi.
Heureusement ba nga amee TFM, mbaa sa TFM bi leer na?
Waaw, leer na nañu.
Leer na nañ.
Waaw.
Lan nga jàkkaar lool nii, loo gis ma xool?
Amina Poté laa jàkkaar lool.
Ah, kon yow.
Lool mu toog lépp naay.
Lan laa sol, ban couleur daal ma xool ndax Mansour confinement bi mbay yàqul say bët.
Dàll bu noir.
Ah waa, mon fils, yow courage, dégg nga?
Waaw.
Waaw, say bët a ngi baax ba tey. Xam naa dama lay mujj teral rek, waaye balaa boobu dañuy waxtaan rek. Est-ce que yaa ngi moytu corona bi?
Waaw, moo tax tey dem ma football sax.
Ah Mansour, sa copain yi nga gëj a gisanteel, nuyu leen, ñu ngi lay seetaan, tuddal seen tur ñu xam ne yaa ngi confiné wu, waaye yaa ngi leen di nuyu en direct ci seetu bi.
Waaw. Maa ngi nuyu sama copain yi.
Waaw. Crédit bi du dagg. Non, Mansour dem na. Ay ca Vieux Diouf, mën nga maa téyel téléphone bi, dimbale ma rek, téyel ma téléphone bi, ma dem ci Skype bi wax ak Soxu. Ah, bu leen fàtte ne TFM nag li bees lii mu génne, comme moom yàlla dogal na ni ba mu ñëwee ba tey télé yëpp am nañ inspiration pour liggéey, ba tax na télétravail, Skype à distance. Ah, télé yëpp mën nañ ko jël, garaaw loolu du problème, dina tax ñu gën a yàlla musal ñu ci corona bi, amul problème, mën ngeen ko copier. Ma dem xooli Soxu bébé, xale boobu nga xam ne macha allah ak talaam la ñu ànd ak moom, waaye tamit ak yar beeg teggin bi, waaye tamit na mu jongoma di ci nuyu waa Fatick yëpp. Defe naa Soxu Fatick la dëkk. Ah, ay ca vie, bu fekkee Soxu pare na, man pare naa, ñi ko bëgg a seetaan it pare nañu. Ay ca ñu àndandoo ak Soxu. Ah, kii nee na ma: "Amina, dangaa rafet, ubbil sa bët yi." Pourtant ubbi naa ko de, bët yee ndaw rek, billaay xool naa. Allo Soxu. Réseau bi la, mais dinañ ko jot incha allah. Allo Soxu, ma chérie. Allo Soxu. Elle est belle, hein, macha allah. Ayca, bu ngeen ma mënee may clipam, comme amuñ chance pour mu stable, xam naa du ci ñun, sûrement ci yéen ñi nga xam ne invité nañ leen Skype lay doon, parce que Skype connexion bu doy moo koy doxal. Kon sûrement ci yéen la, parce que fii lépp mujj. Ayca, may ma clipam en attendant nit ñi découvriraat ki nga xam ne mooy Soxu. Clipam nag ma ciy nuyu képp kuy xale boo xam ne bëgg nga Soxu bébé, macha allah. Ayca, ñu dem ci Soxu bébé. Vie clip bu Soxo bi pare na. Dem nag di ko may sama benn grande sœur boo xam ne kooku Amizo la ñu koy wax. Ami, maa ngi lay may clip bu Soxo bi, kooku taalibe Mame Baye Niass la. Ah, kon Amizo, ñu ngi lay nuyu bu baax, doomu ndeyu ma jene, kooku maak moom ñoo bokk yaay. Ah, ay ca dem nag di jël Soxu bi. Ah, way ji musique bi jaar yoon, ah, parole yi teggi ne lool, xale bi ñëpp ko bëgg, muy Soxu bébé. Defe naa moom laa am nii. Soxu, allo. Xam naa bu ma ko amul Skype, da ngeen ma koy jox téléphone rek. Allo, allo Soxu. Ay ca jox ma ko téléphone. Amuñ chance pour wax ak moom par Skype, mais xam naa incha allah après confinement bi invitation yi tàmbali nag, ñu teg ko nii ci suñu wet, waxtaan ak moom, parce que macha allah àddina bi ñëpp ko bëgg. Musique am mag ñi dañ koy déglu di ci bëgg. Ay ca Soxu. Ay ca dem nag joxe benn anniversaire. Dem damay nuyu Tata Dior ba noppi, borom Bio 24. Allo Soxu. Allo. Ah, kon réseau bi ci moom la. Allo. Ay ca vie, jox ma téléphone le temps que ngeen di organiser wu ak moom, ñu mën ko am. Bu fekkee ne jàppandi na, ça va, mais bu fekkee jàppandiwul tamit, xam naa yoon du yem ci benn. Def nañ lu nekk pour jot ko, ndax ay fansam, mu nekk xale boo xam ne ñëpp ko bëgg, rawatina man mi, ay musique am dama koy déglu mu neex lool. Ay ca jox ma keneen bu fekkee Soxu parewul, Vieux Diouf.
Di kontaan ci yéen ñi seetaan émission seetu bi. Dem nag di ko jox ñoom Ngumba Lèvre, di ko jox nag ki nga xam ne mooy Tata Dior bu Bio 24, di ko jox nag ki nga xam ne mooy Fatou Chéri Alintal, sama jeeg boobu nga xam ne macha Allah, man maa la nopp pire, ah je t'aime parce que damaa bëgg sa jëkkër trop. Di ko jox bàcc borom toi et moi, waaye di ko jox nag ki nga xam ne mooy Abdallah Diémé Chéri Méta borom Château Thierry, di ko jox nag ki nga xam ne mooy Fatou Ndiaye Cissé depuis Espagne, doomu ndeyu Awa Niang. Ay ca jox ma ki ci ligne bi, ñu ñëw ci anniversaire yi. Allo, ki ci ligne bi? Allo, allo Soxu.
Allo.
Oui chérie.
Maa ngi lay dégg bu baax.
Yaa ngi may dégg bu baax. Ah, kontaan naa ci jot la.
Maa la gën a kontaan.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Ma di la seetaan depuis seen petit gàlle, après nga génn cartonné, def ay clip yu nice, nit ñi di la bëggee. Est-ce que xam nga ne ñun dañ lay bëggee?
Man maa leen gën a bëggee, waaye loolu yëpp c'est grâce à Tata Ngoné moo tax tey ñëpp xam ñu.
Macha Allah, Tata Ngoné fier na trop trop ci yow.
Ñu koy remercier parce que jaar nañ fa. Yar nañ ñu ni ñu war a yaree. Bu julli jotee dañ daan julli. Bu jàng jotee dañ daan jàng. Ba tey ba nii ba sànq ci loolu laa ne ba tey juguma ci.
Macha Allah, est-ce que talent bi ak succès bi yàqul dara ci sa ay études?
Non, yàqul dara ci sama étude, maa ngi cumuler les deux à la fois.
Macha Allah, mbaa yàqul dara succès bi ak ni mu demee te yow xam nga ne nit ñi dañ laa bëgg te xam nga succès moom dafa doy waar, mbaa yàqul dara ci éducation bi papa ak yaay def ci yow?
Non, yàqul dara, yàqul dara.
Est-ce que yaa ngi pare lu bees?
Waaw, maa ngi pare lu bees, macha Allah.
Ay ca ñu dem ci projet yi.
Xam naa léegi rek incha Allah.
Lan nga, fan nga toll, lan nga am comme ay projet pour ñun ñi la bëgg?
Waaw, projet yi ñu ngi ci, mais xam naa après comme bac laay def, su ma amee bac ba pare rek dinañ taxaw ci album incha Allah.
Macha Allah, macha Allah. Lan ngay wax sa fans yi lay seetaan? Parce que ñi la bëgg dafa bari, xale yaa ngi lay seetaan macha Allah, ak ñi nga xam ne comme yow la ñu mel, parce que xam nga ne aar moom fi mu ne dugg na ci kër gu ne. Lan ngay wax xale yi nga xam ne dañu bëgg def comme yow? Lan nga leen di jox comme ay conseils?
Maa ngi leen di remercier sama soppe yi nga xamante ne ñoom ñëpp ñu ngi taxaw tey ji bëggoon maa seetaan ci télé bi. Malheureusement jàllul, maa ngi jot ay message ñu naan ci sama connexion bi, mais du ci connexion bi parce que man dama la déggul yow, mais maa ngi wax en fait.
Yaa ngi wax mais déggoo.
Mais dégguma la, loolu mooy problème bi. Sama connexion bi ça va, macha Allah.
Xam naa kon Xam naa ci installation bi la kon.
Waaw, mais maa ngi leen di gërëm sama soppe yëpp. Di leen jéggalu bu baax, bëggoon naa ñu gis ma ci télé bi comme ñoom ñëpp, publicité bi jàllale woon nañ ko. Maa ngi leen di jéggalu bu baax, waaye tamit may gërëm Babs Diaspora. Waaye balaa loolu, comme ni nga ma laaj lan laay jox conseil ñi nga xamante ne nii dañ ma bëgg a topp def musique. Maa ngi leen di wax ñu dëgërlu rek. Waaye tamit ñu xam ne liñ ma xamal mooy milieu bi dafa nekk milieu bu doy waar. Ku ci nekk rek di nga bàyyi xel lu bari. Xam fooy teg sa tànk, xam looy def, xam looy jëf ak xam looy wax. Man nag maa ngi ci tànk yooyu te bëgg naa képp koo xamante ne nii bëgg nga nekk musicien ëllëg, nga def comme li may def, sàmm sa archive bu baax, parce que ëllëg li ngay doon xamoo ko. Te mën nañ la ko génneel. Waaw, loolu laay conseillé ñëpp ñëpp ñëpp, képp koo xamante ne xale nga, bëgg a def musique, bëgg a def carrière.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, macha Allah. Fi mu nekk nii am nga yaakaar looy def ren bac?
Waaw, maa ngi def terminal.
Yaa ngi def terminal, fi mu ne nii am nga ci yaakaar, yaa ngi koy ñafe.
Waaw, maa ngi leen di boole ñoom ñaar ñëpp, maa ngi koy ñafe bu baax, macha Allah.
Kontaan nañ ci yow trop, TFM kontaan na ci yow trop.
Maa gën a kontaan.
Ay ca dafa am loo xam ne dañu koo dégg ni moom nga gën a mën ci sa àddina muy acapella. May ñu benn ñu xool ci baat bi.
Ku ne am nga ko nopp, ku ne am nga ko nopp, ku ne la neex ci moom, yow ku ne la bàyyi ci moom, ku ne ku ne ku ne ku ne ah ah waaw, sama fas yi mënuma leen a fay benn yoon, ñi may bëgg di ma ñaanal muy mag di ndaw laa mi fa de soxu bu ngeen mënoon ne ni ngeen ma bëggee laa leen rawee. TFM fii Amina Poté fii laa def man.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan Soxu.
Soxu.
Oui, maa ngi lay dégg, Amina.
Yal na la Yàlla lafal cat, ma fi chérie.
Ndeysaan, amiin yaa rabbi.
Yal na la Yàlla sàmm. Xam naa ne xam nga fi ngay teg sa tànk, ndax doomu nit ku yiw bu juddoo mënul def lu dul yiw, mais gënal góorgóorlu, dégg nga?
Incha Allah.
Ah, buñ nee la gënal góorgóorlu, ci la lépp nekk. Ah, dañ lay ñaanal nag suñ borom sàmm la, yeggali carrière bi ci barki Seydina Mohamed.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Courage, dégg nga?
Merci beaucoup, tata Amina.
Allez, je t'aime.
Ok, jërëjëf.
Merci. Ay ca moom la ñu amoon, muy xale bu am talent. Boo ko dégloo, sa xel mi yëpp dafay nekk ci Titi. Tey bu fekkee dañ ko invité sans autant que ñu tudd turam, mën nañ ni Titi la ñu invité. Ah, macha Allah, mooy xale boo xamante ne bàyyiwul dara ci voix Titi. Ñu koy nuyu de passage, moom Titi, suñu artiste bu mag boobu le baax bay bëgg dee. Ay ca kon Soxu Bébé, kontaan nañ, courage, góorgóorlul bu baax a baax a baax. Nee naa la mën ngaa nekk lu la neex, mais boo amee sa fulla, am sa fayda, fi la neex rek ngay bëgg a yegg bu ko Yàlla dogalee. Nee naa la am wala ñàkk na ànd ak dignité. Suñ borom mën na la xañ lu ne, mën na la xañ ñaaw, xañ la xaalis, dugal la ci famille bu bon, waaye boo juddoo ni damay baax, kenn mënu laa tee baax, ndax baax ak bon ay voie la. Bu la neexee jël péage bi pour baax, bu la neexee jël péage bi pour bon. Ba tax na courage, xale yi nekk ci yoon bi yépp, yéen ñëpp yal na leen Yàlla sàmm, te ngeen xam ne futur lu am solo la. Sa futur mooy boo noppee ci li ngay def ba dem retraite, toog, say sët ak say doom war a ñëw. Kon xale yi, courage, góorgóorlu leen bu baax, ndax tey métier mii ñu nekk ñëpp a ko bëgg. Waaye góorgóorlu leen ba bu ngeen paree, bu ngeen fi bàyyi benn trace nga lawaay buñ defal kenn rouge. Ay ca nee naa la nag Yàlla moo lay dimbali rek nga mën a yegg fi la neex, waaye ku ne sañ ngaa góorgóorlu. Lépp loo xamante ne am na ay tentation, bu leen ci dugg, ndax xaalis jaru ko, succès jaru ko, talent jaru ko. Bala nga ko doon xam tey nit diggoon ma ay milliards, bën ma bëgg maa dugal ci lu ko neexul. Kii kan la ki wax léegi ba xàmmee naa baat boobu? Kii kan la nii? Ah, Mansour. Ay ca mi ngi noonu, kontaan nañ ci Soxo. Amaat nañ keneen ci Skype bi, waaye dañuy nuyu ñi nekk ci live Facebook bi, ñoom it ñi ngi ñuy seetaan. Xam leen ni yéen ñi nekk ci live Facebook TFM bi, ñi ngi leen di béggee bu baax, ndax yéen a tax ñu toog fi. Ndax jël sa téléphone di seetaan TFM, yàq sa connexion, yaakaar naa dala koy jaral. Moo tax yéen ñëpp ñi ngi leen di foon, ku ci nekk ci sa lex ak koo mënti doon, ah, ku ñu bëgg, ku ñu bëggul, yéen ñëpp ñi ngi leen di foon. Ñu dem nag ci kooku nga xam ne dafa am talent bu naturel, ñu koy wax Ada Koli borom Saint-Louis. Ada Koli, Sénégal ñëpp a ngi lay seetaan, nuyu nañu la. Allo Ada. Ada Koli. Ayca, réseau bi tey dafa mel ne baaxul. Vie ci yow la. Waaw, defe naa ci yow la. Ah, ay ca defe naa ci problème mu technique la, dinañ ko xool léegi bu ñu mënee am Ada Koli moom itamit. Ay ca allo Ada. Allo mon frère Ada. Oh, problème am na vie, kon ñu xoolaat bu fekkee mën nañ ko am, ñu jël ko dem nag di ko jox ki nga xam ne mooy Adja Thiam Birane depuis Lyon. Kooku macha Allah, nee naa la ba tey njëkke yaak goro yi, xam nga loolu day am, da ngay sëy ci kër génn fa, mu mel ne génnuloo fa, mu mel ne ba tey yaa nga ca biir kër ga. Adja Thiam Birane ba tey njëkke yeeg goro yi dañ koo jox loxo ne moom la rek. Kon Adja, ñi ngi lay nuyu bu baax. Xam naa gaa lii ma wax nii am na toj nay kaas, waaye man xam nga yaa ma gën a xam ci wax lu baax rek laa nekk ak lu neex sama nit, ba tax na li am laa wax. Kon Adja, ñi ngi lay nuyu bu baax, doomu ndeyu Maam Jaara ak la Sophie ak Adja Thiam salon fii ci Dakar. Ay ca kon di nuyu nag ki nga xam ne mooy sama yaay jooju nga xam ne sañu maa toog ci plateau bi ba dem te duma ko nuyu, ko koy doomu ndeyu Fama Ndiaye mi def te Yàlla tax, Fama Ndiaye mu président de la République, ah, Fama Ndiaye mu première dame, kooku mooy Aram Wañ depuis Baobab. Kon Aram, maa ngi lay nuyu, ah, xale bi wéetali ndeyam, bëgg lu baax te jongo ma lool. Kon Aram, ba tey sa nuyoo yegg si waat na tey, sañu ma ko. Ay ca jox ma ki ci ligne bi, ñu soog a dem nag jëli ki nga xam ne nee na ma Amina, jàppal ni Sénégal ñëpp a ngi lay xool, heure bi sa heure la, TFM na ko yokk, bu ko yokkee bay ñeneen ñi duñ am place te ñeneen ñi ci lañ bokk. Ay ci dem nag di nuyu sama sista yi ne ci kër gi yëpp. Nee naa la saa yi ma fi toogee ba ma ko fàttewul dama leen di bëgg a nuyu. Ah, ku ci mel ni ñaatam ba, ku ci mel ni ñi fi nekk ñëpp, ah, damay teg nuyoo bi ci loxo ñaatam, ñoom Besel, ah, ñoom ñëpp xale yi ci kër gi, sama sœur yëpp, ah, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, ak sama yeneen sista yi nekk ci yeneen télé yeeg yeneen rajo yi, parce que métier mi nag après télévision bi, defante bi, jaayante affaire bi, wane ni man damaa mën, après dañuy daje naan café, loolu la Yàlla dogal, te ku ci nekk boo dajeeg sa morom sa xol dara nekku ci. Kon jox ma ki ci ligne bi ñu dem te ñëw. Allo. Noonu la concurrence mënta ñàkk, waaye après guerre nag dañuy joxante loxo. Télé moom guerre la, ndax boo taxawee ku ne da ngay bëgg a wane sa bopp. Man moom damaa mën liggéey.
Man dama mën na sañse. Poté dafa jongoma waaye après nag dañuy daje naan café quand même. Allo?
Allo, oui.
Noo def, soxna si?
Maa ngi nii, Amina Poté, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Barke Serigne Touba Mbacke, fii la buujoo, fii la ëppee, maanaam ci olof.
Fallou Mbacke, fii la ëppee.
Ndeysaan. Yaa ngi may waxal lu baax, may kontaan nii.
Xol bi.
Ah?
Dama laa bëgg trop ci sama xol bi.
Man mi ci sama xol bi laa la def. Benn xale koy wax Fallou sama xol bi.
Ah, man tamit de ci sama kër bi laa la def.
Man mi sama xol laa la dugal. Aca, noo tudd?
Man maa ngi tudd Ndeye Yunus Sow.
Yaa ngi tudd?
Ndeye.
Yaa ngi tudd nan?
Ndeye Yunus Sow.
Saw bi moom dégg naa ko.
Yunus, Yunus.
Yunus.
Waaw, Ndeye Yunus Sow.
Yunus Sow, jigéen nga wala góor?
Jigéen pire.
Jigéen pire. Li tax ñu tuddee la Yunus, xanaa sa papa dafa am kóllëre ak ku tudd Yunus, bëgg ko ko tuddee, far nga ñëw nekk jigéen wala?
Waaw, gis nga ba mu ngi noonu daal, xaritam daal moo tudd Yunus.
Noonu la demee, xaritama tudd Yunus.
Mu ne xaaral, comme jigéen la tombé naa ko ko tuddee.
Waaw, comme na ma def ak sama sang bi rek, Serigne Saliou Mbacke, góor laa bëggoon, far ma am jigéen rek teg ko ci, muy Sali Xaasiise. Ayca, léegi Yunus, yaa ngi ñuy woowee fan?
Góor ga ca ron xay ga.
Ah?
Serigne Saliou.
Yunus, yaa nga may woowee ba fan?
Lay woowee fii Cité Douane.
Cité Douane, kon yow sori woo ma. Cité Douane, Cité Port la. Arco Yunus. Ay ca, Yunus dem na. Ñuy nuyu waa Cité Douane, di nuyu waa Cité Port yëpp, di ci nuyu nag nes ma nga ca Cité Douane moom, sama tante ju baax jooju, sama mag, sama xarit, yaayu bébé, yaayu Papi Sarr ak mami. Kooku nag mooy chéri Baye, moom lañ dénk Baye te jaaxalu ko benn yoon. Baye, kontaan nañ ci ni nga def suñu yaay ji Nene Guèye. Ah, kooku ana yaayam mënul bon benn yoon. Di nuyu nag ki nga xam ne mooy Cheikh Janova depuis Italie. Bàyyiwuñu ki nga xamante ne nii tamit dafa ñoo bëgg lool ba bëggul dégg lu ñaaw ci ñun. Ah, kooku ñu ngi koy woowee sama xarit ba rek, Fatou Ndiaye. Ah, Fatou, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax depuis Pikine. Fatou Ndiaye Fashion. Ah, Fatou, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu Rama Mbay, di nuyu Jaara Gueye, Gueye Farama ca Ndeer, naataango mi ci mbay laan jimi noon ko soxna Ndiaye, yow yaay yaayu As, waaye yaay yaayu Dabaak Mohamed ak bàjjen moom nga xam ne moom lañ tuddee ñëpp. Ay ca, kon jaare nañ sànq Léemu Ndiaye, di nuyu nag Ndey Naar Thiam depuis Genève. Ah, kooku moom dafa kale ondam rek ci TFM. Ah, Ndey Naar, ñu ngi lay nuyu. As Gueye, Gueye Farama ca Ndeer, Kiya, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, chéri Pape Cheikh Diallo. Ah, Kiya yaayu Fallu ak Xaadim, nee naa la yombul nga am Xaadim ba nuppi teg ci Fallu. Loolu nag nee naa la suñ borom du ku ne la koy jox. Kon Kiya, madame Diallo, chéri Pape Cheikh, xale bi nga xam ne moo sagal jëkkëram, waaye sa jëkkër dafa wàccoog yow nag, loo def rek ci lu baax war na la, ndax Pape Cheikh mi ngi lay tiitaroo te lu ma am yaay borom. Di nuyu nag ki nga xam ne mooy Amina, madame Diak. Ah, kooku mooy chéri Ablaye Diak, jëkkëram mën a def lu baax te du ngisal. Kon Ablaye Diak, ñi ngi lay nuyu. Nii rek nga mën a mel, ndax Adama Diop mooy sa yaay, te sa yaay lu baax rek la xam, borom kook. Ay ca, jox ma Aada Koli bu fekkee pare na. Kon Amina yaayu Mohamed, yaa moom loolu. Allo Aada.
Allo.
Allo Poté.
Waaw Aada, lan moo tax muy déconné nii, sama artiste bu mag bi?
Allo Amina.
Waaw Aada.
Allo.
Allo Aada.
Allo Amina.
Allo Aada Koli.
Allo, allo, aw ma retour de.
Waaw, am na problème mu technique la sûrement. Vie, est-ce que doo ko jël ngeen xool ko, wala ngeen jox ma ko téléphone moo gën? Ay ca, comme baaxul, jox leen ma ko. Waa, jox ma ko téléphone moo gën. Jox ma le temps que ñi ne ci ligne bi. Allo.
Allo, waaw Poté.
Waaw Aada.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, sama artiste bu mag boobule.
Xam nga lu ma neex si yow?
Waa, lan moo la neex?
Da nga maa gëm.
Waa, loolu dëgg la, ndax da nga am talent.
Ba pare doo fàtte.
Déedéet, du ma fàtte, ndax yaa ma woyoon woy bu rëy ba.
Te loo dig nit daa ko def, ku weddi laaj ma.
Noonu laa mel, sama jikko la.
Ku yàkkamti nag du ànd ak yow.
Déedéet, ndax man samay mbir daa ànd ak tey, damay xool kan nga ba nuppi.
Yal na la Serigne Touba teg loxo.
Amiin waaye ci barki Serigne Saliou.
Kontaan naa.
Maa gën a bég. Aada, nga ne lan nga wax xale yi pour ñu mën a mucc ci li nga xam ne mooy corona bi? Woy ba rëy na de, gisuma artiste bu woy lii de. Nga ne loo leen wax?
Xam nga lu ma leen fa waxoon?
Loo leen fa waxoon?
Toogal fi nga toog. Te naan gëmuloo ko. Li mu rey ci ay nit xanaa gisuloo ko.
Ndeysaan.
Amina, nit ku ñuul dafa saa gantayal te dañ kumpa. Ñeme tan xam lu xew mu ni yëg.
Ah, réseau bi xanaa sañut lii muy def nii, xanaa réseau bi sañut lii de. Aada, yaa ngi may dégg? Vie, nu mu demee foofu? Dafa dem. Nu mu demee? Ay ca, ay ca, jox ma beneen téléphone vie, mais boo ma joxee ñetti téléphone Ah, dañoo bari. Ay ca ñu enchaîner téléphone yi kon vite fait, ku ne ñu nuyu la, xool luñ defanteeg yow. Allo, ki ci ligne bi?
Allo.
Allo, waaw, ma taf tafee la wala ma jël la ñu jël temps?
Allo, salaamaaleykum.
Noo def? Maaleykum salaam. Tur bi naka la ak foo may woowee, ma chérie?
Maa ngi tudd Fatou, maa lay woowee Dakar.
Yaa ngi may woowee Dakar ci fan, Fatou?
Hann Bel-Air.
Yaa ngi may woowee Hann Bel-Air.
Waaw.
Kon sori woo ñoom Isaaxa jongu lam Baba ak Jogoy. Ay ca Fatou, fi mu nekk yaa ngi seetaan TFM?
Waaw, maa ngi doon seetaan sànq, mais instant yi nii damaa bougé.
Ah, dangaa bougé. Léegi fan nga nekk nii?
Waaw, maa ngi doon, dañ maa yónni nii rek côté boutique bi nii.
Nga yore sa téléphone di fël-fëlaale ci mbedd mi.
Waaw.
Démb yëg nga ne taw na?
Waaw, tey dem ci guddi taw na moom bu baax sax.
Mais dañ la ko wax wala danga ko yëg ba muy taw?
Ah?
Dangaa yeewu ñu wax la ko wala ba muy taw yaa ngi koy yëg?
Maa ngi yëg ngelaw bi, dama yeewu yëg ngelaw bi ma ko fekkee.
Ah.
Waaw.
Ay ca yaa ngi préparé nawet bi. Xam nga ne nawet moom ku ko wax wax ay yoo, ku wax yoo wax ay sibru. Yaa ngi pare?
Waaw, maa ngi koy pare bu baax moom, ñu ngi jël suñu précaution bu baax.
Xam nga ne corona bi moom bu ko fi siburu fekkee mbir mi dana mel na dëxin bu lóor.
Trop sax. Dina métti moom, mais yàlla baax na, dinañ ko gérer rek.
Waaw, yàlla baax na, mais yàlla yàlla bay sa tool. Xam nga lu ma bëgg?
Waaw.
Nga préparé ñu gérer ko ba yow doo siburu, doo corona, doo xam ku mu dal.
Waaw, amiin.
Dégg nga?
Waaw, incha Allah.
Léegi niñ koy gérer mooy da ngay respecter mesure barrières yi ba pare.
Waaw.
Mooy booy génn nii yaa ngi am sa masque.
Waaw, maa ngi sol masque saa su may génn.
Am nga masque nii, ban couleur la sa masque bi?
Dégguma.
Sa masque bi nga takk nii, comme yaa ngi ci wetu boutique bi, sa masque bi ban couleur la? Xanaa takk nga masque?
Waaw, takk naa masque couleur bu noir.
Ah, couleur bu noir.
Waaw.
Ah, kon yow yaay sama xarit.
Tailleur yi di ñëw rek.
Très bien, man yow yi bëgg naa la, yaay sama xarit. Léegi fi mu nekk nii boo jugee fi nga jëm, boo duggee sa kër ba tekki masque bi, looy njëkk a def?
Dinaa raxasoog saabu.
Waaw.
Ba mu set. Soog a def li may def.
Très bien, may naa la 4000 ndax man dama kontaan ci yow. Léegi nuyul 10 nit.
Ah, maa ngi nuyu suñu waa kër yëpp, sama mag yi. Commencé ko ci sama papa ak sama yaay. Di leen sant, di leen gërëm ci taxaw bi ñuy taxaw ak jàng beeg yëpp. Metti na trop nag ni ñu toogee nii ci kër gi jàngi wuñu.
Macha Allah, mais jàngi woo waaye yaa ngi seetaan émission boobu nga xamante ne nii mooy daw TFM, yaa ngi koy xool pour élèves yi la.
Waaw, maa ngi koy xool de temps en temps, dama siy tombé rek.
Da nga ciy tombé.
Léegi maa ngi université.
Macha Allah, macha Allah. Kontaan nañ ci yow, dégg nga.
Fii de temps en temps, te bu commencé damay woo sama rakk yi ñu ñëw seetaan ndax yoon naa ay candidat ñuy def examen.
Macha Allah, yow xam nga dangaa baax. Est-ce que wax nañ la ko? Sa yaay wax na la ko?
Ah, ci moom laay roy de, xaw ma nag.
Ah, man bëgg naa xale bu mel nii de. TFM may na la 20 000 francs, dégg nga, pour goûter xale yi rek, mburoog chocolat, dégg nga.
Waaw, ok, jërëjëf.
Ok, fon naa la. Ay ca ñu dem ci keneen ndax ñeneen a ngi xaar. Nee naa la émission seetu bi moo demee nii, ku ci duggit duñ la neenal, waaye ku ma ci bëggit xamal ni maa la raw. Nii rek lañ koy defee chaque lundi, mardi ak samedi. Àndandoo keneen koo xamante ne bëgg naa jotanteeg ñun. Allo, allo, bàyyi ko mu ñëw. Allo, allo, oui.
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 Waaw, Amina.
Noo def?
Maa ngi nii, man la Ndeye Yunus Sow.
Yow la Ndeye naka Sow?
Man la Ndeye Yunus Sow.
Yow la?
Ndeye Yunus Sow dafa daggoon.
Dafa daggoon Ndeye Yunus Sow.
Maa ngi nii, taalibe Serigne Saliou bi.
Ndeysaan Ndeye Yunus, lan mooy problème bi foofu? Est-ce que du télé bi da nga ko yokk moo tax affaire bi di grincé?
Pourtant nekkuma ci télé bi sax.
Nekkoo ci télé bi?
Déedéet.
Ay ca yaa dëkk Maris Cité du?
Man mii maa dëkk Cité Douane fii.
Baal ma taf tafee la bala moo daggaat pour nga mën a jël li nga xam ne mooy sa wërsëg ci mbir mi, ah.
Waaw, Cité Douane Guédiawaye.
Ay ca yaa dëkk Cité Douane.
Waaw.
Ay ca est-ce que yaa ngi respecté confinement bi, yaa ngi toog sa kër?
Da ngay toog sa kër di def say max, day raxasu, di raxas say doom, di toppatoo sa kër ba mu set.
Mbaa xam nga ne si bureau corona moom leneen la, beneen affaire la.
Beneen affaire la rek, man damaa ragal dee te bëgguma teel a dee, moo tax dama koy daw.
Ay ca dama bëgg nga nuyul ma waa Facebook live. Nga naan waa Facebook live Amina Poté nuyu na leen yéen ñëpp.
Waa Facebook live Amina Poté nuyu na leen yéen ñëpp.
Macha Allah, waa Facebook live bi kontaan naa ci yéen. Ay ca yow am nga fi yow tamit loxo xaalis.
Ah, macha Allah, macha Allah. Amina, yow da ngaa baax.
Billaay, yaa ma gën a baax. Est-ce que xam nga ne man foon naa la ba takkal la rosa?
Ndal borom njurul, borom xaban, borom ngot, borom ndookaan, góor gi ci doon xay gi.
Bëgg naa la ci sama xol bi, ndax loolu nga ma wax dama la ciy may leneen lu dul xaalis. Nañ la jox sama numéro.
Kon jeex na, ma dinaa jël sa numéro léegi.
Ay ca, je t'aime. La la TFM di may ak li ma lay may ci li nga ma waxal ci Serigne Saliou bokkul.
Barki Serigne Fallou, maa lay woo wax la ko, waxaat la ko.
Ay ca, léegi jël leen ko, jox ko sama numéro téléphone. Ma jug nag, Vieux Diouf, damaa war a taxaw ndax tamit ñi ma fi teg mooy ñi nga xam ne ñooy seetaan émission bi, te waa Facebook live bi fi mu ne nii ña ngay toj Facebook bi. Ndax lan? Nee nañ ma Amina, li nga sol dafa rafet, waaye ku ci nekk dafa bëgg a xam fu ma ko jëlee. Fi ma ko jëlee dinaa ñëw ak yéen ci loolu. Waaye tamit nee na ma jugal ñu xool, ndax nee nga combinaison la. Xaadim, bu fekkee ne pare nga rek, damaa war a jug pour wane sama sañse. Kanam gi Amélia moo ko defar. Merci beaucoup Amel. Waa Facebook live bi, defe naa ni xam ngeen ni Amélia moo defar sama kanam gi. Combinaison bi ma sol nag pour les grandes dames, Adja Ombaliko moo ma ko solal. Merci beaucoup Adja Séri Michael. Nii la mel. Waaw, xam nga man nag dama xaw a civilisé, bu ma solee lu rafet dafay daal di bàyyeeku rek. Nii la mel. Waaw, nii la. Vie yooyu ngay génne yëpp kenn sant la ko. Yow dañ na la yére bi la ñu wax. Je suis là, ah, belle comme toujours, ah, bëgg reetaan comme chaque jour. Ah, mi ngi nii Xaadim, yaa ngi gis daal yi Adja la, combinaison bi Adja, bopp bi Amel. Ah, mi ngi nii. Merci beaucoup les sama xarit yi nekk ci Facebook live bi. Xam naa ni kontaan ngeen, kon mën naa toogaat, ndax nee naa leen yéen ñi nekk ci Facebook live bi ñu ngi leen am tamit. Képp ku nekk ci Facebook bi, li ngay bind yépp ñu ngi koy gis. Kontaan nañ. Yéen ñi ma bëgg maa leen raw fuuf waa Facebook live bi, ndax am na solo. Ay ca, ñu daal di continuer ba tey. Vieux Diouf, boo ma joxaatee téléphone ma jël. Allo, ki ci ligne bi? Waa ñi ay ca ñi seetaan ci Facebook live bi nag, Vieux, boo ma mayee rek ma nuyu leen pour ngeen xam ne yéen ñi nekk ci Facebook live bi, ñun ñi ngi leen di am ñu ni tamit live fii ci TFM. Ba tax na damay nuyu ko tudd Ibou Mbodj, mi ngi ci Facebook live bi, di nuyu ko tudd ki nga xam ne mooy Mami Diop, nee na Amina Yachon, merci beaucoup. Kon xam ngeen ne maa ngi leen di xool. Di nuyu ki nga xam ne mooy Mimi Mbaye, moom itamit nee na waaw, Facebook live mignon kay fay. Ah, kon di nuyu ki nga xam ne mooy yaay Framareen Mbodj, ñu ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu Aji Gueye, nee na macha Allah. Di nuyu ki nga xam ne mooy Dieng Bambiste, ñu ngi lay nuyu bu baax yow itamit. Di nuyu Ngone Sey, di nuyu Sali Gueye, di nuyu ki nga xam ne mooy Caroline Samba, di nuyu Fati Baas, di nuyu Kumba Ngom, di nuyu Faye Khady, di nuyu ki nga xam ne mooy Jata, ñi ngi lay nuyu bu baax yow itamit. Bëgg Fallilu, ñu ngi leen di nuyu. Nangu Amadou Gaye, ñi ngi lay nuyu. Amadou Gaye Niass, di nuyu ki nga xam ne mooy Awa Yaayu Yaafa, ñi ngi lay nuyu. Di nuyu Jaara Rafal Diouf, ñi ngi lay nuyu. Yéen ñëpp ñi ngi leen di nuyu, mënuñu lim ñëpp, waaye kii kan la? Aba, yow lan ngay def fii? Amoo sa yëfu bopp. Waa kii du Njaga. Ah, dama sluise. Ah, tey dama ma jóg. Ah waa patron bi nee na naa jóg. Yéen ñi ci Facebook, ah, man maa ngi gis nag ci sama téléphone Facebook live, xam naa ne ay ñi ngi ci ay presque ay 2000 personnes yi ñuy xool. Maa ngi xool yeneen chaînes yi, ñoom ñi ngi am ay 20 personnes, ñii 200. Waa direct yi, ah, tooñu ma, mais li fi nekk lépp direct la, ci direct lay génn. Ay ca Mansour am, jërëjëf. Waaw, waxoon naa leen dee leen ma enregistré, bu ma kenn teg direct. Waa kii du Njaga, kii ka la sama fans bi, ki naan kii guitare naan lan. Ay ca, mi ngi noonu. Kon nii rek la ñuy àndeek yéen nag ci TFM. Nee naa leen tous les jours c'est comme ça, lundi, mardi ba samedi. Merci beaucoup Adja Ombaliko, waaye bu leen fàtte maquillage bu rafet bi la, c'est Amel la. Merci beaucoup Amel. Yéen ñu doon seetaan, xam naa damay tàggatoo ak yéen ak ki nga xam ne mooy son Youssou Ndour bu neex boobu. Xam naa dina leen fekk fi ngeen toog, son bi dugg ci seen i biir xol, di leen coxotaan ngeen di ree. Ah, Youssou Ndour boobu noonu mën a yónnee nii, waxoon naa la moom lay tëjee après rideau bi, moom la. Ay ca, mi ngi noonu. C'est la direct, nii lay demee saa su nekk. Ay ca, mi ngi noonu. Kon dañuy kontaan ci kii rek. Nee na ma Amina jugaatal, ndax lii du forme kese. Pourtant si kii bi la, bele bi day fayu.
Mooy yow kii moo ma yëpp bele bi la, waaye dañuy dem nag nuyu ki nga xam ne mooy Binta Mbaw depuis Italie, chéri Massayer, yaayu Fallou, ñu ngi koy nuyu. Waaye dañuy nuyu beneen Fallou rek, Fallou Mbaw, ñu ngi koy nuyu bu baax. Bu leen fàtte ni à partir de lundi incha Allah émission bi day gën a changé. Am nañ fi ay xaalis, soxla bu ngeen mënti di am. Bu fekkee da nga bëgg a fay sa kër, mën nañ la koo fayal ci condition nga indil ma contrat loyer bi, ñu xool li nga ñaan, est-ce que moo nekk ci contrat bi. Bu dee courant la tamit, boo ma indilee facture courant wala ndox, ma xool li ci nekk jox la ko. Bu leen fàtte ni loolu lundi incha Allah lay commencé fii ci TFM. Affaire bi nag du gagnant wala loterie, TFM moo leen ko jàppale ci confinement bi ak mbas mi nga xamante ne dañu koy dund. Kon nag à lundi incha Allahu rabbi loolu dina fi am. Vieux Diouf, bu fekkee amoo Youssou Ndour bi, comme yow nee nga kër gi yépp amul Youssou Ndour, may ma clip bi nga am, may profité di ci nuyu ki nga xamante ne mi ngi jàkkaarloog man di ma xool, bëgg ma lool, ma raw ko. Ay ca let's go ci boobule clip. Ndax mbir yi kenn xamagul kañ lay jeex, ba tax na dañuy dem rek remercier nag ñi ñu àndaloon ci émission seetu bile. Dañuy nuyu Amina UPM moom ak yaayam, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Waaye tamit damay remercier, bala maa remercier may nuyu nag Aji Awa Chéri Demba, ma ngay seetaan moom it tamit mook yaayam ak Faala Mam Faal borom jus yu neex yi. Di nuyu nag sëñ Sadikh Mbacke, sama Mbacke Mbacke bu baax boobule, sama sëriñ bi. Ay ca bu fekkee ne vie pare nga rek, man pare naa. Merci beaucoup Adja Ombaliko, kontaan nañ trop ci tenue bu rafet bile. Képp ku bëgg ci tenue bi nag, mën ngaa woo Adja Ombaliko ci 77 519 18 04. Merci beaucoup Adja. Am na classe, tenue grande dame la ba pare sulissé na, waaye kenn du amel. Bu fekkee mën nga ñu afficher le numéro, ñëpp a ngi koy seetaan. Ku bëgg maquillage bu am classe bile, mën nga seeti ki nga xam ne mooy Amélia. Émission seetu bi nag fii la ñuy yem ak yéen ba incha Allah lundi bu soobee Yàlla. Kontaan nañ lool àndandoo ak yéen pour di leen bégal. À lundi bu soobee Yàlla.